Ñu tax daje fii tey ci ay points yu néew la yoo xam ne war nañ ko mën a tënk. Daje bi lenn la, leeral la. Daje bi lenn la, weddi tuuma la. Daje bi lan la? Wane sunu cofeel ak sunu engagement ci kilifa yi nga xam ne ñoo ñu jiite. Kenn ki di maître Malick Sall, kenn ki di président de la République, monsieur Macky Sall. Ndax fan yi ñu génn, dañu gis ne Sénégal bëriwoon na ay yëngu-yëngu. Sénégal nekkoon ci guddi gi bët setagul. Mu bëri woon ay jafe-jafe yoo xam ne ñëpp constaté nañ ko ci ay ndaw yu jugoon di def naka sulul noonu, ay ndaw yoo xam ne dañu doon tojati, ay ndaw yoo xam ne dañ doon jaamarloo ak force de l'ordre yi, ay ndaw yoo xam ne gis nañ ñu def ay actes yoo xam ne nekkul acte yoo xam ne bokk na ak suñuy valeur u réew. Ci biir loolu, ci jaamarloo yooyu noonu, ñu gis ci ne am na ay ndaw yoo xam ne seen bakkan des na ci. Mu nekk loo xam ne métti na réew mi yëpp, te métti nañu ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañu. Ñuy profité ci occasion boobu noonu di jaale seeni mbokk, di ñaan ñi nga xam ne wàcc nañu liggéey, Yàlla jégal leen, yërëm leen, xarale àjjana firdawsi. Amat na tamit ci biir ay ndaw yoo xam ne tamit am nañ ci ay gaañu gaañu. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla fëgg seen bopp ba ñu delluwaat ci seen activité. Gis nañ ne tamit ci biir loolu, suñu force de l'ordre yi, mooy ñi nga xam ne ñoo yor suñuy kaaraange, def nañ ci lu am solo. Fexe nañ de telle sorte que jéem nañu assurer sécurité bi. Fexe nañ ba telle sorte que la nga xam ne moo waroon doon ay dégâts yu bëri sax, jéem nañ ko éviter. Moo tax it ñun ci suñu wàllu bopp dañ leen di jaajëfal bu baax a baax. Mais ci biir jaajëfal boobu noonu tamit, dañ ci am kenn ci ñoom koo xam ne gis nañu mu am gaañu gaañu gu métti, mooy ki nga xam ne mooy adjudant Mohamed Tony Ka. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko tan, may ko gudd fan, may ko wérgu yaram, ndax ci mission la newoon, doon aar réew mi, jàppoon ci kaaraange réew mi ba ndogal fekk ko ci. Kon dañ koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax. Ci biir loolu, dañuy feddali sunu cofeel ak sunu engagement ak sunu conviction ci ki nga xam ne mooy njiitum réew mi, le président Macky Sall. Ndax ñun ay ndaw lañu, mënuñu am kenn ku dul moom, bokk ci parti muy Alliance pour la République. Kon defe naa ne suñu waree défendre, amuñu kenn ku ñu war a mën a défendre lu dul suñu kilifa muy le président Macky Sall ak ñi nga xam ne teg na leen fi ay responsable yoo xam ne suñu leen attaqué, ñun ay ndaw war nañu mën a jóg défendre suñuy kilifa yooyu noonu, parce que ñun ñooy doon seen i bouclier. Li waral coow li yëpp, ndax gis nañ ne fan yi weesu, ki nga xam ne mooy le ministre Malick Sall, garde des Sceaux, dafa amoon benn interview boo xam ne defoon na ko ci France 24. Interview bi, mun nañ wax ne defoon na 7 simili. Ci 7 simili yooyu noonu, ay nit yoo xam ne yàq moo leen tax a jóg, ay nit yoo xam ne wax ju ñaaw moo leen tax a jóg, ay nit yoo xam ne bëgguñu dara lu dul déformer waxu nit moo leen tax a jóg. Nit yooyu noonu, ca la nga xam ne moom la ministre Malick Sall def ci interview 7 minutes, ñu coppati ci 30 secondes, di ko diaboliser, di ko waxal loo xam ne waxu ko, di yàq deram. Ci biir loolu, ci France 24, li nga xam ne moom la ministre Malick Sall wax, dañ ci indi ay leeral tuuti rek en guise d'information ak li nga xam ne moom la fa wax, parce que dafa wax ba citer exemple mbër yi ci France 24. Waaye gis nañ ne dafa am nit yoo xam ne ñu ngi wër ci plateau TV yi, di dem ci rajo yi, di dem ci site internet yi, di dem ci Facebook, di fa lëfër lëfër yi, di changer waxu ministre bi. Te li mu wax, ministre bi ci boppam, ñun ñëpp ku toog ak sa xel ak sa xalaat bu sell, di nga xam ne lu ministre bi lu mu wax, waxul dara lu aay. Ndax li mu wax mooy dafa ne mbas mi bu mu ñëwee ba léegi, jafe-jafe yi dafa yokk. Ndaw yi ci boppam, place yi ñu doon dem, barab yi ñu doon dem amatul. Yenn liggéey yi nga xam ne yu ñu amoon amatuñ ko. Léegi li ko waral yëpp, mbas mi moo ko waral.
Ci loolu la waxee ne bu mu puus benn ndaw, bu mu puus benn ndaw mu jaral la ngay dem ngay def naka sudul noonu lu la say waajur yarewul woon. Bu mu la poussé tamit nga def li nga xam ne réew mi santaanewu ko. Ci côté boobu la waxee ak ndaw ñi, parce que dafa wax en tant que père de famille. Moom ci boppam dafa taxawee taxawaayu père de famille, ndax moom ci boppam am na ay waajur yoo xam ne moom ak am na ay doom yoo xam ne moom waajur la, am na ay doom yoo xam ne moom ak ndaw, moom ak jeunesse bi génnoon ñoo tolloo tranche d'âge, ñoo maase. Moo tax mu jël kàddu googu noonu jagleel ko ndaw ñi, ndax ay doomam lay waxal. Comme que ay doomam lay waxal tamit, ah, leneen sax mun na ko ci dabaat, ndax lan mun nañ wax ne lu mu doon avocat moo tax mu sol mbubu avocat am, ndax avocat foo ko fekk su gisee koo xam ne tamit mu ngi ci ay jafe-jafe, war naa mun a toog défendre ko. Ci loolu la jël pour défendre la jeunesse. Te bu mu waxee kàddu googu noonu, gis nañ ne la nga xam ne mooy ay yenn ndaw yoo xam ne ñu ngi doon nekkoon ci yenn activité ci lañ doon yëngu, gis nañ ne am nañ ci soulagement. Tijji nañ stade yi ñu doon bëree, mbër yi ñu doon xam ne, mbër yi nga xam ne ñoom la doon waxal seen soxla. Defe naa ne wax fa dëgg neex Yàlla, seen kàddu dégg nañ ko ba commencé nañ tijji arène yeeg yooyu noonu, te làmb ji lañ mu tàmbali ak yeneen ak yeneen. Kon ci biir loolu ñu ngi woo ndawu Sénégal yëpp, ñu xam ne réew mi ñun ñoo ko moom. Réew mi ci boppam bu ñu nangu kenn taal ko. Ñun ndawu réew mi ñu ngi woote rafetoo ci biir bokkoo, ànd ànd bu rafet, taxawal sunu réew, ndax Sénégal ji sunu réew la. Sunu gaal gi waruñoo nangu kenn di ko digal. War nañ fexe de telle sorte que nu ko maam Abdou doon waxee, nañu tàppe xol yi, nañu woote jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Yenn yi nga xam ne ay nit ñoo ngi koy def pour yàq, pour suuxal sunu gaal gi nii, ñun ndaw yi nañ ko bañ, bañ sunu gaal gi suux. Leneen lañ cay tegu, lañ cay teg mooy lan? Ndax maam yi ñoo fi liggéey liggéey bu am solo, suñu bàyyi ñëw ba léegi instant bi taxawee ko. Kon ñun ñi nga xam ne ñooy ndaw yi war a doon war a wala jël relève bi ëllëg, ndono li mu war a doon suñu ndono, kon waruñoo nang kenn duñu ko yàqal. Ndax wax nañ ko fi, waxaat ko fi, am na kilifa yi génn wax réew mi mu ngi ci sous menace. Kon waruñoo nangu kenn du jógee à l'extérieur ñëw duñu ko yàqal. Ñun ay ndaw lañu, réew mee ñu ñor, réew mee ñu soxal. Kon donc tamit nañu ànd. Mun nañu bañ a bokk gis-gis ci wàllum politique, mun nañ bañ a bokk gis-gis, mais ñàkk gis-gis boobu noonu bu mu tax ñu doon ay noon, parce que politique la ñuy def. Ñëpp mënuñoo bokk ci benn parti politique. Parti politique bu nekk au pouvoir, soo amul opposition doo mën a liggéey. Mun na nga opposé wu ci yoon, mën nga opposé wu saa nga def affaire de animosité. Kon ñu ngi waat ñëpp ñu àndaat ak dal, àndaat ak yar, àndaat ak teggin. Ñu woowaat ndaw yi, la nga xam ne moom la fi maam yi bàyyi woon, ñu jëm ko téye, jëm ko conserver bu baax a baax a baax. Ñun nag ñu ngi sant di gërëm ki nga xam ne moo waral jotaay gi nii yëpp, muy le ministre Malick Sall, maître Malick Sall. Ñoo ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Ñun nag ay ndaw lañu, xam nañu taxawaay bu mu taxawee ci askan wi, xam nañu lan lay liggéey ci askan wi, xam nañu fan la teg askan wi ci boppam. Ndax suñuy wootee koo xam ne dafa social, mënuñoo romb le ministre maître Malick Sall. Suñuy wootee ki nga xam ne moo yërëm population Matam, mënuñoo romb ki nga xam ne mooy le maître Malick, mooy ki nga xam ne mooy maître Malick Sall. Ki nga xam ne mooy jàppale ndaw ñi, mënuñoo romb kenn koo xam ne mooy maître Malick Sall. Ki nga xam ne wax fa dëgg neex Yàlla, lu problème rëy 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 soo ko indilee mu ut ci solution, mooy le maître Malick Sall. Ki nga xam ne moo fidèle ci le président Macky Sall, jàppale ko ba dara doonulee dara, jël ay moyens, jël ay financement am def ko ci le président Macky Sall. Ba ci deuxième mandat bi nii, gis nañu liggéey bu am solo bi nga xam ne liggéey na ko ca département Matam, te yemul ci département Matam, dafa wër Sénégal yépp. Kon nag ñun ñi ay ndaw, suñu gisee ay nit ñëw di ko attaqué ci naka sulul noonu, ci wax joo xam ne dañ ko jël déformé ko, kon ñun ndaw yooyu dinañ jëlaat suñuy kattan, jël suñuy xel, xel yu sel yi, ndax jamono ji nii dañ weesu jamono joo xam ne sànni xeer dañ koo weesu. Jamono ji ni jamono sànni xel la, xel bu màcc. Kon ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ, suñu xel màcc, suñ gisee ñuy jam suñuy leader, dañuy jug taxaw jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoo leen di jam tuuma, te duñ ko bàyyi benn yoon.
L'essentiel, ñu ngi leen di avertir, di leen artu. Képp koo xam ne songati nga suñuy kilifa, dinañu dal sa kaw te dañ ko diggaale ak yow. Duñ ci daw dara, duñ ci lu gars yi di wax naan duñ ci daw salayandeer, duñ ci daw salayandeer. Ku topp ci plateau télé yeeg TV yi di lëfër lëfër yi tamit, dinañ topp plateau TV yeeg Facebook yeeg fépp di lëfër lëfër ni yow loo wax ñu teggi ko. Ndax wax ji benn ku yàq moo gën a gaaw defar, te ñun dañ nekk ci yoonu defar. La nga xam ne président Macky Sall def na ko ci 7 ans, 8 ans, duñ nangu benn nit wala ñaar nit di ko yàq ci ay 30 secondes wala di ko yàq ci ay 24 heures. Li moo nekkoon kàddu yoo xam ne bëggoon nañ ko sànni, bëggoon nañ ko indi ci ay leeral, bëggoon nañ weddi tuuma, ndax Olof Njaay dafa ne weddi du ragal waaye setal sa der la. Kon donc ñu ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi teew, di wax vive le ministre Maître Malick Sall, vive le président de la République. Ñu ngi jaajëfal ñëpp.